Leen di nuyu yéen ñi jërul majorité Assemblée nationale, jox ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dénk ko réew mi, mu am sañ-sañu wax ni lu ñëpp bokk ci ne na ci jël wàllam, te mu nekk ci itam te di ko dund tamit dëgg. Gis nañ benn DC, jeune DC bu ñuy woowee Jean Michel Sène, mu def acte boo xam ne lu sedd xol la. Fekk ñu manqué courant, mu def yéene fu mu daj ci réew mi ku ne am courant. Ñooñu ña ngay sibile, waaye doo gis télé yi wane ko. Waaye bu doon manifester buñ toj dara wala ñu wax Seydina Ousmane Sonko mu sell mi naka su dul noonu, dañuy profité wane ko, waaye loolu du solo si. Nin ànde woon bokk ba jox leen majorité Assemblée nationale te jox leen réew mi, ne la ni ànd ak ñoom porte combat bi. Ndax gàccale ci yow mi nga xam ne yaa doon wax démb jàppale gars yi projet bi, jaay ko nit ñi ba nu gëm ko, nga wëlbati ko di wax leneen. Soo ko defee day mel ni li nga doon wax da nga ko doon wax di tâtonner, waaye maîtriser woo ko. Te ki ngeen am te mu yor réew mi te jiite ko, ànd ak Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mu doon chef de gouvernement, lii seen yéene ci réew mi, wallahi wa wallahi, mooy Sénégal goo xam ne ñëpp dana am jàmm. Ku ne la nga moom da nga ci jot. Réew mi amuk jàmm, amuk dal, ku liggéey da nga am dara ci kàttanu borom bi. Réew mi nag dañu nekk ci jafar ak jub, jubal, jubanti ak li yàqu woon bari, moo tax yu bari faaw mu am ay kalkal. Mais réew mi dana neex, dana dox. Jean Michel, mention spéciale, fi nga ko teg fi la. Ku ci ne li la nommé, fexeel ba ñan tax ñu nommé la ci poste bi nga féete, respecté ko, da ngay jige Sénégalais yi, xam lin naqari nga di ko saafara. Soo demee ba tële ci, nga dem ci premier ministre, premier ministre waxtaan ak président, ñu jàppale Sénégalais yi. Te ñi ngi ci te mooy seen yéene. Waaye borom barrière or bi ci cité kër góor gi, lu ko dal ci réew mi, ku ko xas ci réew mi, bëgg réew mi rek a tax nga xas ko. Te du dara. Fekk Sénégal gu nekkoon ci guute, nekk ci naax saay, nu jël alalu Sénégalais yi di ko salfaañe. Ku ci ne la nga jot, la nga war a jot, mënoo koo jot. Mu taxaw ni lii war naa mën a dak, te lu ñëpp bokk, ku ci ne mën na ci am cëram, te ci la nekk. Nan gën a taxaw, nan gën a gëm projet bi, nan gën a wagar Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, nan ko gën a fonk, nan ko gën a jege, nan nekk ci ginnaawam te di ko dimbali te di ko déglu, mooy tax yiite ji mën a jàll. Président Diomaye, fi ngeen ko teg fi la. Li nekk ci seenum xel te ngeen bëgg ko te nekk ci war ko doxal. Cheikh Tidiane Dièye, mention spéciale. Ku lim doo juum, da nga dul matal, waaye ministre yi, ku ci ne fa nga ne ak DG yi, na dëgër. Combat bi yéen a koy porté, ndax yéen a nekk ci kanam, ñooy nekk seen ginnaaw, incha Allahu rabbi. Na dox, Sénégal bëgg, ñëpp kontaan ci kàttanu.
Rahmatullah, sama mbokki patriote yi, maa ngi leen di béggee te di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Saa bu nu waxee rek, Yàlla na dëppook njariñu réew mi. Sunu kaddu Yàlla na leen fekk ci jàmm yéen ñëpp, barki yonent Yàlla Muhammad. Suñ borom defal ñu ci procès bi réussite totale. Ci Jean Michel mii laa bëgg a wax, directeur ASER bi. Xale nga waaye am nga jom. Yàlla buy yónni, saa buy yónni ndaw ñu lay yónni. Ndaw nga ci biir mag ñi, mais yaa ngi liggéey liggéey bu am solo. Am na village yu bari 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 yoo xam ne amuñu woon courant, booy bi mi ngi fay dugal courant bi. Sunu frère la wala sunu man ay moroom lan. Yàlla Yàlla defal la jàmm, parce que affaire yi mi ngi leer. Waaye lan moo tax Sénégalais yëguñu ko? Ci yéen la des. Jël leen ci weccet wi, jox patriote yi bëgg réew mi tey défendre procès bi. Ñetti nit, ñeenti nit, tiktokeur yi ñu jàkkaarloo ak yéen fépp fu ngeen toll ci réew mi. Liggéey bu am solo bi ngeen di liggéey, gars yi di ko fesal. Gis nañ ne biñ la fi jiiñee nga génn di weddi. Bassirou Kébé, gis nañ ko ñu jiiñ ko muy génn di weddi. Alors loolu mënoon na ñàkk, ci yéen la des. Parce que tey bu fekkoon ne tey Sénégalais xam nañ fi ngeen toll dëgg-dëgg, seen si patriote bi bëgg réew mi yor seen téléphone yi di leen film, di wax li xew, Sénégalais di gën a xam procès bi fan la jëm, kon du demee nii. Waaye nag am na ñu leen di jéewee naan mënu leen seen nit, te am na ci DC yi ak ministre yu siis. Bàyyi leen li ngeen di def. Te seen su patriote bi bëgg réew mi te di ko dund, ay jàmbaar lan te ñu ngi ci réew mi. Jël leen leen di leen jox ci weccet yi ñuy fesal liggéey bi. Ragal féete day xañe wërsëg. Waxuma sam bopp, maa ngi sama job te aw ma temps, mais réew mi laa fi nekkal ak procès bi. Jël leen ci booy teg ko ci taabal ji, jël di leen jox ci weccet bi. Ragal féete day xañe wërsëg. Dégg nañ nag ñu naan dañoo siis ak, mais nag bu yàggee muy dëgg, parce que man gisuma loolu. Te dafa war a da ngeen war a jël ci sëna su patriote bi engagé bi ñuy fësal liggéey bi, di xam fan ngeen toll. Mu néew mu bari, ngeen yëkkati weccet di leen ko jox. Lan mooy problème bi? Bu fekkente ne fësalub liggéey wala adduna bi yëg la wala adduna bi xam li xew, patriote yi kenn demul ñu des, ñooy jiiteel première. Parce que bi ñuy tànn suñu candidat muy président Diomaye Diakhar Faye mii, Sénégalais yi bari nañu ko xamuloon. À travers suñu téléphone yi, même pas une semaine, bokk na ci ñi gën a siiw ci àdduna bi. Lan moo ko warloon? Ñun la woon, doon télé yi. Kon fesal liggéey bi mën nañ ko. Jël leen ci wecce di jox ci booy ñu dend ak yéen fesal liggéey bi. Lan mooy problème bi? Am na nag ñu siis ñoo xam ne ñu ngi leen koy jëwee te danoon ko wax nag, bàyyi leen li ngeen di def. Seen su patriote bi engagé bi dañoo sonn ci réew mi. Jël leen leen teg leen seen wet. Comme télé yi ay caaxaan ci lañ nekk chaque jour, ci luy yàq réew mi ci la ñuy dox. Sunu téléphone yi lim man télé yi mënu ko. Jël leen ci booy yi, teg leen seen wet, di leen jox ci weccet yi ñuy fesal liggéey bi, di fesal fi ngeen toll. Saa misal yaa ngi liggéey liggéey bi am solo. Am na Sénégalais ñu ko yëgul, ci yéen nag la des. Siis moom baaxul, te procès bi moom sëñ bi ñi ci bokk ak ñi ci sonn dafa bari. Yàlla suñ borom yërëm suñu jàmbaar ya dem bar sàq te xaar leen aljanna. Yàlla suñ borom defal ñu ci réew mi réussite totale, barke noonu ci Yàlla. Lii moo war a am. Luy problème bi? Siis baaxul. Génn leen ci weccet bi, jox ci boy yi ñu xam fi ngeen toll, nga xam ne weddi dutul am. Fu ngeen toll rek nit ñi dañ koy tegal Sénégalais ñu gis ko.
Parce que léegi foofu la réew mi toll, communication bépp léegi mi ngi ci téléphone yi. Bàyyi leen siis gi, jël leen weccet yi jox ci boy. Luy problème bi? Ragal féete day xañ a wërsëg.
Waa salaam salaam gars yi, ñu ngi leen di béggee, di leen siyaar bu baax a baax, di wax ni photo bii nag Jean Michel la, di def liggéey bu am solo. Ñu wane ni dëkk bi di Gandiol, mu dugal fa électricité, maanaam courant. Waa dëkk ba kontaan lool, xale, mag, ndaw, pa, mère, yépp génn di jubilé. Te loo xam ni tey Sénégal bi mu nekkee Sénégal ba léegi, depuis 1960 ba à nos jours, tey ay nguur yu fi jaar nga xam dañ daan sàcc alalu réew mi. Tey Pastef bi ñëwee ci bopp nguur gi léegi, diiru 10 weer la, muy 10 mois. Jean Michel taxawoon Arena, promettroon Sénégalais yi ni leen dinañ fexe ba mandat wu président Bassirou Diomaye Faye bi bu njëkk bi, dinañ fexe ba fépp fu amul courant dinañ fa def courant. Loolu mu waxoon lépp nag tey mi ngi ci yoon bi. Franchement lii sedd na xol, waaye di wax ni vidéo bi na ngeen ko j'aime, mais na ngeen def beaucoup de commentaires, defal ko Jean Michel, parce que jeune la, ndaw la, am na engagement te mi ngi liggéey boole ko pat. Franchement lii la ñuy xaar ci nguur gi. Beneen bi mooy gis ngeen tamit le ministre Cheikh Tidiane Dièye, moom it tamit mu ngi def liggéey bu am solo, maanaam ndox mi mi ngi ciy def, maanaam mi ngi ciy bay waaram. Franchement daal sunu nguur gi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla musal leen ci cat ak làmmiñ. Di wax ni nag may leen ma beaucoup de cœur Jean Michel. Franchement tey Gandiol kontaan nañ, mais ku gis seen fecc yi, xam nga xam ni ñii seen xol sedd na. Te di wax ni nag partout ci village yi courant bee ngi ñëw, na ngeen ko xaar, parce que Pastef, président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, ministre yi, lépp lu leen wax, incha Allahu rabbi dinañ ko def ci kàttanu Yàlla. Yàlla Yàlla may gudd fan, may ñu wér, may ñu fekkee ñu tal ko. Incha Allahu rabbi di ngeen gis ay résultats yu dul jeex. Nguur gi du ay nguur tappale, nguur gi dañoo ñëw yërëm Sénégalais yi, dañoo ñëw pour métit bi Sénégalais yi di dund ñu mën ko teggi wala boog simbi ko sànni ko fële. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura, wasalaam.
Encore une fois, les réalisations du gouvernement. Gars yi, maa ngi di jaar patriotiquement di la wax ne carrément képp ku jàpp ne Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañoo ñëw pour jubbanti la Sénégal rek, laalal ma j'aime, nga defal ma ko favori, nga partager ma vidéo ba ñëpp mun. Projet bi nga xam ne moom la son excellence teg pour relier li nga xam ne mooy gox-goxaan yi, ñu commencé ko fële ca Ndiobène, nga xam ne carrément ci frontière Gambie Sénégal la nekk, ñuy relier ay tali yoo xam te saa muy toll nii dafa war a nekk loo xam ne moom mooy gën a yombal li nga xam ne mooy wàllum dem beeg dikk bi. Mu nekk nii ñuy sant son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di xam ne duñ ko defee ci yoonu Gambie bi rek, mais dañ koy defee fële ca Mauritanie ak fépp foo xam ne rek leer nañu ay tronçons yu war a relier Sénégal la, pour nga xam ne pour dem beeg dikk bi gën a mën a yomb, nga xam ne dañ gën a mën a sécuriser suñu frontière, gën a mën a sécuriser li nga xam ne moom mooy le Sénégal. Foofu lañ koy jaarale. Kon ñu ngi béggee son excellence ak son gouvernement ak Seydina Ousmane Sonko. Di ñëwaat ci nga xam ne moom mooy yor wàllum électrification rurale bi, ñu koy wax Jean Michel. Oh là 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 là, c'est le messie en ce moment. Boy bi mi ngi def un travail extraordinaire ci li nga xam ne moom mooy àll bi. Àll bi dañ doon jooy courant, luminosité. Àll bi dañ doon jooy ndox. Cheikh Tidiane Dièye mi ngi ciy def liggéey bu am solo, mais Jean Michel moom tamit mi ngi ciy def liggéey bu exceptionnel, moom mi nga xam ne moom moo yor li nga xam ne mooy électrification rurale. Kon guys, gouvernement bi, gars yi ñu ngi wax mooy ñoom ñu ngi liggéey. Gars yi ñu ngi wax, mais ñoom ñu ngi liggéey. Kon dañ leen a war a ñaanal, di leen woneel li nga xam ne moom lañ def. Askan wi ñu ngi koy gis te ñu ngi koy dégg te ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax. Di leen wax ne leen nguuru son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci kaw ci kanam ci lu baax. Gars yi dañ ma ko tasal ba ñëpp jot ci. Sénégal dina neex de, incha Allah rabbi, gëm naa ko. Parti yëpp nekk nañ ci jàmm. Jaajëf.
Premier raffinage pétrole national. Ginnaaw 64 ans yi mu nekk ci réew mi, Société africaine de raffinage, ñu gën ko xam ci SAR, pour la première fois de son histoire, lii di SAR raffiné pétrole boo xamante ni fii ci dëkk bi la génnee.
Pétrole brut laa leen wax. Fondé en 1961, lii di Société africaine de raffinage bii nii nga xamante ni mooy SAR, musul raffiner pétrole bu doon génnee ci réew mi. Tey jii moom mii di société boobu am quota ci li nga xamante ni mooy exploitation wu pétrole lu Sénégal.
Robinet café laa bëgg mu def ko Touba.
Boobu de yàq bi génn moom, robinet café.
Robinet café mën naa ne.
Jub, jubal, jubbanti.
La SAR nee na dans les prochains jours, le brut de Sangomar sera raffiné à nature d'obtenir de l'essence, gasoil, kérosène et de fuel de BTS. Oh, barki Seydina mu xam ne dëkk bi dina neex. Askanu Sénégal, gis nga pétrole brut bi ñu leen di wax, maanaam dafa nekk benn ressource boo xamante ne mun nañ ci am essence, mun nañ ci am gasoil, mun nañ ci am kérosène. Maa xam ngeen kérosène mooy lan? Kérosène mooy lii dawal avion. Barki Seydina Muhammad, man ku gañ nguur gi bëgg nguur gi échec rek laa yërëm. Billaa wallaahi, la SAR mu ngi ñuy xamal dans les prochains jours nee non waa SAR maanaam ñoom tellement que gis nga boo liiree communiqué bi, yaa ngi gis ne maanaam ñoom ñi ngi remercier seen employé yi, maanaam personnel bi, tellement que dañoo def benn genre pas-pas ci liggéey bi, maanaam benn genre patriotisme ci liggéey bi, balaa direction même dafa féliciter maanaam liggéey bu mucc ay bi nga xamante ne moom lañ nekk di def. Askanu Sénégal, topp leen ma, ma waxaat leen lu gën a neex li ma leen wax nii. La SAR ambitionne à l'horizon 2028 d'avoir un deuxième site de raffinage pour pouvoir couvrir toute la demande nationale. Askanu Sénégal, bu ngeen bëggee dégg-dégg, maanaam SAR fu mu toll nii seen yaram moo tàng. La Société africaine de raffinage muy SAR, jamono ji seen yaram dafa tàng fu mu toll nii. Nee nañ fii ak horizon 2028, fii ak 2028 prévoir nañ ibbi deuxième site boo xamante ne dina leen permettre maanaam lépp lu jëm si demande nationale bi fii mim réew, waa SAR nee na ñoom ñoo koy bëgg di distribuer, ñoo koy bëgg di joxe. Xanaa lii neexati na. Mais gis nga boo leen jubilé nag, troisième bi du ma leen ko jox, déglu leen ma, ma jox leen si troisième bi fa laay tëjee. Gars yi, ñetteel bi nag mooy la direction générale de la SAR, la Société africaine de raffinage, maanaam direction générale ba nee nañ ñi ngi remercier son excellence le président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nga xam ne dafa ñëw rek pétrole bi tàq jëppét. Dama ne ñun yàqamti wuñu, ku yàqamti mën ngaa dem Malawi wala nga dem Zimbabwe, ñun yàqamti wuñu di réew mi day changé. Léegi nag ñaareel ba nee nañ ñi ngi remercier vivement le premier ministre du Sénégal mu sell mi pro Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Waa SAR nee nañ ñi ngi remercier le ministre de l'énergie et du pétrole et des mines muy Birame Souleye Diop. Sénégal, partagé leen lii. Waa opposition bi, partagé leen, ñu nag yéen ñoo bokk réew mi. Réew mi dina neex ba ngeen yëg ci seen bopp. Yéen waa opposition bi, amul benn problème, partagé leen rek.
Gars yi, ziar naa leen. Patriotes yi, les patriotes, seen projet bi, projet bi nga xam ne moo leen jaraloon seen bakkan bi ngeen nekkee ci opposition bi, naa leen jaral li ko raw bi ngeen nekkee ci nguur gi, ndax gars yi bàyyiwuñu, gars yi duñu leen seetaan. Dëkk bi ñoom lépp lu ñu mën a def pour yàq projet bi dañ koy def. Te dëkk bi am na 1000 Madiambal, am na 1000 Cheikh Yérim Seck, am na 1000 Badara Gulu Gulu. Foo ngeen bàyyi ci xel. Man mii mun naa xëy rek di leen naan Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko, ne leen projet amul. Man mii mun naa xëy fii bugg leen gëmloo ni Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko, ne leen projet amul, lépp caaxaan la. Bu leen jàpp ni man la de, système bi la. Dañu may graissé. Gars yi dañoo garaaw. Gars yi day ñëw fekk koo xam ne ñépp a ko gëm, ñépp a ko yaakaar, ñépp a ko wóolu, ñu ñëw rek ger ger la ci suuf, jox la ay affaire. Ñu la ko joxee rek nga dem rek Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko, projet amul. Gars yi, foo ngeen teey. Wasalaam.